Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek dañu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek tension politique bi nga xamante ne rek moo lëmbee réew bu Sénégal. Kii di Bassirou Kébé, nekk directeur général bu CNHLM, daal dina yëkkati kàddoom nag, daal di wax ne rek réew bi li nga xamante ne moom moo fi jotoon a am, lu mu dee dee 80 doomu aadama nag ñàkk nañ ci seen bakkan ci manifestation yi nga xamante ne rek jotoon na am ni ki mars 2021 jàpp 2024 nag. Ne nag yëf yu nu mel daal mënuñoo wax juboo ci wàllum yoon tànk yëf yi nag réglé wuñu ko. Di ay kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom Bassirou Kébé mi nekk directeur général bu SNHLM. Mu nekk xibaar yoo xamante ne suñu nattangoo yi Enquête 221 ñoom ñoo ko daal di biral. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wute tribunal bu Ndakaaru ginnaaw délibération yi nga xamante ne rek doon nañ ko xaar nag ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diakhaté ak Bassirou Fofana mi nga xamante ne rek ñoo ko leen làqoon nag ca jant ba. Yooyu la délibération daal nañu koy dàqandi ba 23 ci weeru sulet ci atum 2025, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci coopération bilatérale bi nga xamante ne rek jamono ji nag réew bu Sénégal mu ngi ciy bay waaram bu baax a baax. Niki démb nag njiitum réew mi ma nga woon foofa ca diwaan bu Bénin, waaye tey ci àllarba ji nag, waaye nag niki ëllëg ci alxames ji moo 17 ci weeru sulet ci atum 2025 nag, ñu ngi xaarandi rek président José Maria Neves bu Cap Vert ak équipe am nag, ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ne rek nam nañu ko amal nag, door ko niki tey ci àllarba ji moom 16 jàpp alxames 17. Ñoom nag ginnaaw bu ñu yegsee nag ci biir réew mi, daal nañ leen dalal tatagal leen. Ki doon dalal du kenn ku du jëwriñ bu ñu dénk wàllum mbay mi di Mabouba Diagne. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex nag lii di cigarette. Forum Civil ma ngay daal di sàkku nag ñu instauré ay taxes additionnelles yoo xamante ne rek dinañu ko def ci njaayum cigarette bi. Bu ko defee ñu adopté nag ab système boo xamante ne rek taxe bu cher lay doon ngir xeex nag cigarette ci réew bi di Sénégal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy dal di àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne Fatou Abdou Ndiaye, nekk journaliste, daat na koy yëkkati nag, dénk ko njiitum réew mi, Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bii di Ousmane Sonko, ne nag bu yeboo daal ngeen booloo doon benn ngir Sénégal jëm ca kanam, ndaxte nag nekkul ab simple slogan rek moo tax ñu teg leen ci bopp nguur gi, waaye nag pacte la te nekk na pacte boo xamante ne ci xolu Sénégalais yi la jógee ko ak ci mbedd yi ak ci li nga xamante ne moom mooy mbañ gàcce yi. Kon nag jot na Sénégalais yi seen choix bi nga xamante ne daat nañu koy def nag, yéen ñooñ ngeen matale ko, ndaxte diwo bi nga xamante ne rek moom la ñu teg ba teg leen fi, wan leen engagement ak loyauté ak cohérence ak lii di rupture, di kat yi nga xamante ne rek journaliste bi di Fatou Abdou Ndiaye daal dina koy yëkkati nag, dénk ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ci bopp nguur gi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci wàllum njuuj njaaj. Ginnaaw nag ba ñu ko tëjee ca kaso ba nekki mars 2025 ba naga ni, moom artiste bi di Moussa Seck nag dinañu ko jugé niki ëllëg yi moo 17 ci weeru sulet ci atum 2025 bi le. Ña ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj ak faux ak usage de faux, lu toll ci 8,8 millions de francs CFA, ci mbir moo xamante ne rek ne nañu daal dafa laale woon ab convention bu état daal di woon génne nag ngir joxe ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy état employeur yu Covid 19. Ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek OFNAC def na ko ca moom moomu nag jotoon nañu ko teg loxo, waaye ñu nañ niki ëllëg ci alxames ji rek lañ ko fas yéene jugé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wuta di rek fi nga xamante ne moom mooy académie bu Ziguinchor. Ginnaaw bi fem yi nga xamante ne dox nañu ko nekk tey ci suba gi, mu nekk nag nombre candidat yoo xamante ne rek jot nañ leen xam seen lim foofu ci diwaan bu Ziguinchor, toll ci 12 986 candidats ci BFM bi. Ci 12 000 yi nag, nee nañ 6742 yëpp ay jigéen lañ. Mu nekk nag taux bu am solo boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci examen yi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek jigéen ñi ñoom ñoo fa daal di ëpp góor ñi. Ba tey ci wàllum xibaar, Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci wàllum pédophilie. Professeur wu anglais bii di woo ci turu Ibrahima Ba, moom ci jëmmi boppam rek daal nañu koy teg loxo, ndaxte nag danaan utiliser notes yi nga xamante ne rek moom lay joxe nag ci matière bi di anglais ngir mën cee teg pression ay xale jigéen ak élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci école bi di Miroir de l'avenir. Seen at toll ci 16 jëm 17 19, mu leen sëkk ak ay ñoom, maanaam daal daan leen tëddee ba noppi nag di leen vidéo, bu ko defee rek di leen ca chantage nag. Moom nag jamono ji ciy wax daal nañu koy teg loxo ci jamono bi nga xamante ne rek doon na génn réew bu Sénégal ngir wutali diwaan bu Mauritanie nag, fa la ñu ko daal di jàppee. Enquête bi nag ma ngay daal di xamle moom moomu nag yemul woon ci tëddee leen kese, waaye da leen daan filmer ba noppi nag da leen xupp na leen nag ku ci wax rek dinaa ko publier ci réseaux sociaux yi. Moom ñuy wax nag jamono ji caabi daal dina koy féete ginnaaw. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali hôtel de ville bu Ndakaaru nag. Mairie bu Ndakaaru, ginnaaw manœuvre Pastef yi nga xamante ne rek defoon na ko ngir contrôler nag mairie bu Ndakaaru après ñoo conseil municipal nag amal nañ ko niki tey ci àllarba ji. Ginnaaw bu ñu convoqué maire intérim ba di Ngone Mbeng ci ndigalu jour ba nag, daal dinañu wax comme ordre du jour wàllum communication ak convention yeeg contrat prestation yi, waaye nag arrière plan ak coow li nga xamante ne rek tey jii boobu le débat mën na ko am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Juan Branco mi nga xamante ne rek avocat Ousmane Sonko la nag, daal dinay accuser autorité sénégalais yi ci seen tekk tekkaaral bi nga xamante ne def nañ ko ca bañ a tontu nag li nga xamante ne rek moom lañ sàkk woon ci ñoom jëm ci wàllum yoon. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy avocat espagnol bi nag, ci arrestation foofa ca diwaan bu Mauritanie ak transfert forcé bi nga xamante ne rek moom lañ ko def ak anam bi ñu ko denc woon ci Rëbës, ma ngay sàkku yoon rek daal di def nag lii di liggéeyam. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek jot nañ ko yëkkati. État bu Sénégal nag daal di ne yëkkati lu toll ci 364 milliards de francs CFA, mu nekk appel public boo xamante ne rek daf ko defoon ab épargne ci objectif nag 300 milliards de francs CFA. Moom nag ci 300 milliards yooyu jot na am 364 milliards de francs CFA. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy desandi ci njàng mi ak njàngale mi. Moom ministre bi di Abdourahmane Diouf nag daal ne yëkkati kàddoom, wax ne étudiant bu ci nekk nag li nga xamante ne état mi ngi la koy jox comme dundu toll na ci 1,17 million ci at bu nekk. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal dina koy fësal moom docteur Abdourahmane Diouf, nekk ministre de l'enseignement supérieur, ne na réew bu Sénégal nag ci atum 2024 amoon nañ lu toll ci 286 169 étudiants yoo xamante ne rek ci privé yi lañ leen yóbbu woon ak ci public bi, waaye nag lu toll ci 2495 enseignants chercheurs yoo xamante ne rek juróom-ñeent yi ñu ngi ci université publique yi ak 73 faculté, lu toll ci 223 départements ak ñaari école yoo xamante ne rek ay école polytechnique bu nekk ci Thiès la ak école nationale supérieure bu agricole di ENSEA. Mu nekk nag après tasaare bi nga xamante ne rek jot nañ leen ko tasaare. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci wàllum justice. Ginnaaw parquet bi nag demande yi nga xamante ne defoon na ko ci topp ak investigation yi nga xamante ne rek doon na ko def ak réquisitoire bi ñu dugaloon ngir sàkku nag ci kanamu doyen des juges ab délégation judiciaire boo xamante ne rek ca DSC la jógee ko. Réquisition yi nag daal nañu koy envoyé ñaari établissement financier yépp ak yu SGS ak UBA, CMS ak groupe Baobab. Ba tey nag ci wàllum xibaar, kii di Abdourahmane Diouf ne na nag la toll ci 45 milliards de francs CFA la ñu consacré nag ngir restaurer waat li nga xamante ne rek moom mooy étudiants yi ci atum 2024. Di kat yu nga xamante ne daal dina koy fësal, ne na nag montant bourse nationale nag mu ngi toll ci 76 milliards yu tegal 894 millions 400 400 400 mille 701 francs CFA yoo xamante ne rek 7 milliards yi 546 millions yi 850 mille 559 francs CFA jagleel ko nag bourse étranger ngir étudiants yi nag mën ko bénéficier woo. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne moom moo ñeel nag leeral gox-goxaat yi, wàllum électrification. Kii di Jean Michel Sène daat nay lancé projet ASER ak IRENA bi nga xamante ne rek fas yéene nañoo leeral lu toll ci 300 000 kër yoo xamante ne rek ci mini centrale solaire.
La ci xayma nag toll ci 7,9 milliards ci suñuy koppar, mu nekk ay financement yoo xamante ne daat nañu koy génne ba tey rek ci projet ASER IRENA bu Jean Michel Sène mi nga ne xamante ne moom mu nekk directeur bi nag ak directeur général bu ASER daat nañuy lancé nekk 15 ci weeru sulet ab projet ASER IRENA bi nga xamante ne rek financement ba ma nga toll ci 7,9 milliards ci suñu koppar ngir leeral lu toll ci 30 000 dëkkuwaay, jaarale ko nag ci mini centrale solaire yoo xamante ne rek juróomi raison yu ci nekk da nga am partenariat ak IRENA ak fonds d'Abu Dhabi ak ngir nag mën a am développement ak lii di yokkute. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañ koy jeexale ak xibaar yi bitim réew. Foofa ca diwaan bu Nigeria, nee nañ nag lu toll ci 27 doomu aadama nag jamono ji daat nañ leen faat, ñu leen faat nag ak ay blessé yu bëree bëri daat nay am ci ay cong yoo xamante ne rek nee nañ ay homme armé yu jébbu raos ñoom ñoo ko doon amal nag ci district bu Royon, foofa ci état Plateau ca bët gannaaw réew ma. Mu nekk song yoo xamante ne rek suñu nattaangooy Actu 221.net ñoom ñoo ko daal di xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar.